Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Gannaaw nag dogal bi nga xamante ni ñoom waa coalition Takku Wallu Sénégal jël nañ ko ngir daal di nag déposer ab recours foofee ne ca Conseil constitutionnel foofu nag, ndax nga xamante ni nag ñoom leen rek moo ko tax a jóg, moom moo di ngir ŋàññ candidature Ousmane Sonko. Gannaaw nag biñ ko daanee woon ci affaire digganteem ak moom Mame Mbaye Niang, ba daanoon ko sax 6 weer kaso yu nga xamante ni sursis la woon, waaye itam war a joxe 40,000 comme ndàmpaay. Loolu nag saa itam moom moo waral ki nga xamante ni moom moo di Ayib Daffé démb ci conférence de presse bu nga xamante ni daal ñoom waa Pastef ñoom ñoo ko organisé woon, daal dinay tontu coalition boobu nga xamante ni Macky Sall ak Karim Wade ñoom ñoo ko daal di jiite. Li mu xam ne daal moom moo di bu doon Ousmane Sonko nag mënta nekk candidat, loolee ne ci élection présidentielle yi weesu lañ koy daal di xam, ndax moom nag ci boppam sax bokkoon na ci ña nga xamante ni voté woon nañu ci élection yi weesu. Kon nag wax jee fi nekk ren nag, waaye tam sax ka nga xamante ni daal moom moo di Ousmane Sonko tey jii li la war a gën a mën a nekk candidat ngir jiite liste nationale coalition Pastef boobee ne. Ayib Daffé nag li mu jàpp daal moom moo di opposition bi daal jamono bi dañoo bëgg a andi ay coow yoo xamante ni amul bopp amul genn. Mu jàpp daal moom moo di mbir yooyee saa itam daal di woon nañ ko dindi ci loi d'amnistie bi nga xamante ni moom Macky Sall moom moo ko daal di proposé woon. Li moo xam ne daal sax moom moo di loolee alliance bi nga xamante ni ñoom waa APR PDS daal ñoom ñi ñëpp voté woon nañu loi boobee ne. Dafa itam ci ay kàddoom yu nga xamante ni yëkkati na ko démb ci conférence de presse bi, ñëwaat na itam ci yenn problème yu nga xamante ni daal am na ci ni ñu doon tànnee yenn ci ay candidat def leen ci liste député yi ngir tànn leen yóbbu leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Dem itam bay ŋàññi ka nga xamante ni moom moo di Abdou Mbow, jàpp ni daal kookee ne leen rek moom moo ko waral jamono bi moom moo di daal mu dem jàngiwaat la nga xamante ni moom moo di journalisme. Assemblée boobu itam ne daal bëggatuñu gis ka nga xamante ni moom moo di Amadou Mame Diop nga xamante ni nekkoon na de président Assemblée nationale ci législature bi weesu. Projet Pastef bi nag jamono bi ñu ngi ñuy xamal ne que sax moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dina ko présenté 14 fan yu ñu jëm ngir jox Sénégalais yi ana fan la ñu war a yóbbu lii di Sénégal 5 at yi ñu jëm. El Malick Ndiaye itam rek ba tey ci la nga xamante ni moom moo di conférence de presse boobee ne daal dina ñëwaat bu baax a baax ci situation bi nga xamante ni yenn ci ay opposant jamono bi ñu ngi koy jànkonte. Li mu jàpp rek moom moo di bëri na ay nit yu nga xamante ni dañoo bokkoon ci nguur gu weesu, lenn rek moo leen tax bëgg nekk député ngir am la nga xamante ne moom moo di mbalaanu kiiraay. Moom sax itam xam ne daal bu élection yi jàllee dinañ créer la nga xamante ni moom moo di haute cour de justice bu nga xamante ni daal képp ku nga xamante ni da ngaa bokkoon ci ñu salfaañe suñu ak suñu yelleef, waaye itam jàpp ci ñi nga xamante ni daal dañoo maanaam def naka su dul noonu ci nguuru Macky Sall, ñoom ñëpp dinañ leen déglu foofee ne. Moom El Malick Ndiaye itam daal dem daal ba jàpp ni Macky Sall ñu ngi koy dégg ni que dafa nekk ab candidat, waaye nag xalaat na bu baax a baax candidature boobee ne. Li mu jàpp rek moom moo di Macky Sall kenn xaaru koon foofee, ndax koo xamante ni am nga parcours bu nga xamante ni daal ba mucc ayib la, jiite fi gouvernement, dem ba nekk président Assemblée nationale, waaye itam ñu dénk la réew mi, nga bëgg a ñëwaat naan da ngay dem foofee ca pencum ndaw réew ma. Moom El Malick Ndiaye nag loolee ay reetaan rek la ci daal di teg, jàpp daal loolu lépp daal ab théâtre la bu nga xamante ni Sénégalais yi duñ ko nangu. Li mu gisee daal moom moo di ñu fexe daal ba maa ngi ko doon benn daal di yóbbu ay Sénégalais yu nga xamante ni buñ leen yóbbee ci pencum ndaw réew ma duñ fa nekkee di salfaañee ak yelleefu réew mi. Ñu wax itam ci mbir bu nga xamante ni am na te mu daal di siiw loolu ci ëttu xarale yu bees yi nii, muy diggante ka nga xamante ni nag moom moo fi nekkoon première dame di Marième Faye Sall ak soxna soosé ñuy woowee Aïcha Camara. Soxna soos nag sax daanaka gannaaw bi ñu gisee version am ci réseaux sociaux yi muy wax itam naka la mbiri demee bilee yoon, ka nga xamante ni nag moom moo ci àddu moom moo di Marième Faye Sall. Moom nag bi mu jokkowee sax ak taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck daal dina ñëwaat bu baax a baax ci mbir yi, ana lan moo ko daal di andi. Moom sax li mu xam ne daal moom moo di soxna si daal daf leen fekk ba fa nga xamante ni fa la Macky Sall toogoon nekkoon di liir ab bouquin am, commencé yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci borom këram. Moom Marième Faye Sall sax ni mu wax te moom moo di Macky Sall ba tey àdduwul ci mbir moomee, dafa continuer di liir li nga xamante ni moom moo di bouquin am. Moom sax jamono boobu Marième Faye Sall li mu xam ne daal moom moo di ab kursam lay doon di wirdi, waaye nag gannaaw nag ba ay saaga ndey yi nga xamante ni soxna si yëkkati na ko ci la daal di jóg defante ak moom. Moom sax nee na daal mënoon naa gën a ñaaw nii, ndax nekk nee na moom nangu na ñu koy saaga ndey, waaye du nangu benn yoon ñuy saaga ndey ka nga xamante ni moom moo di kilifaam di Macky Sall. Après sax ba nga xamante ni nag protocole bi ñëw na, ñoom daal.
Leen rek lañ defoon moom moo di calmer mbir mi, waaye nag ñoom waa Royal Air Maroc dem sax ba laaj Macky Sall ba xam day porte plainte soxna soosé. Moom Macky Sall nag li mu wax daal moom moo di du porte plainte benn yoon ka nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo bokk benn dëkk bu ñu jógee. Gannaaw boobu itam sax moom soxna si ay waxtu jot nañ koo téye ba ñoo ngi ñi xam ne que sax daanaka jëwriñ gi ñu dénk wàllum bitim réew moom daal moom mujjee fexe daal boo wutal soxna si ko nga xamante ni moom moo koy jàppale ba nuñ ko bàyyee. Loolu nag daal commencé def ab benn polémique bu rëy rëy ci xarale yu bees yi di réseaux sociaux yi. Ñu bëri daal jàpp ni itam soxna soosé li mu def noonu la, ñeneen daal jàpp ni itam ak lu mënti am moom Macky Sall mës na jiite Sénégal, war nañ koo mën a jox li nga xamante ni moom moo di respect bu mat sëkk. Ante la am déet, lu ci mënti am daal ñu bëri daal jàpp na ne que acte boobee daal daat nay wër fépp ci réseaux sociaux yi. Gannaaw coowal Marème Faye Sall boobu itam nag beneen coow daal di am foofee ne ca Affe Jolof ci diggante ñaari sàmmkat yu nga xamante ni daal ñoom daanaka sax xëccoo jur moom moo jur ba kenn ko nga xamante ni daal moom moo wuyoo ci turu Omar Ka, am 25 at, moom daal ab jaasi rek la jël daal di koy dóor xaritam sàmmkat boobee di wuyoo ci turu Cheikhou Ka, toll ci 21 at. Ñaar nag ñoo ñi xam ne que sax xëccoo daal ab jur moom moo andi nag bañ joxante woon rendez-vous ca bopp dëkk ba. Ñoom daal ñu xaar ba guddi daal di fay dóorante ay jaasi ba kenn ñoom daal jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti, ba ni nga xamante ni daal waa gendarmerie daal dinañuy ñëw intervenir ci situation boobee ne. Mbir mi nag li ci daal di judd rek moom moo di ab certificat médical bu nga xamante ni daal moom mu ñu dóor jaas yi daf ko daal di am, maanaam bu nga xamante ni dafay andi rek incapacité temporaire de travail bu am 15 fan yu nga xamante ni daf ko toog di def dara. Loolu nag sax moo waral mbir mi daal ci tribunal bu Linguère la daal di mujj. Li ñuy toppee ki def loolu moom moo daal coup blessure volontaire. Beneen mbir itam daal di am foofee ne ci diwaanu Dagana, ab élève bu nga xamante ni daal moom mi ngi doon def classe première, moom nag lañ daal di fekk rek mu daal di faatu fee ne ca quartier Gadaga. Moom xale bu góor boobu sax neen daal dafa daal di xaru, di ki turu Magay Gueye, am 19 at. Mbir mi sax ki ko daal di découvrir rek moom moo di kenn ci ay rakam, moom nag moo daal di gis mbir mi rek daal di yuuxoo, askan wa yëpp nag daal di màbbeeku ñëw, jooy yooyu daal di commencé nag ba ni nga xamante nag noonu la waa sapeur pompier daal di ñëwee daal di tekki li nga xamante ni moom moo di buum bi. Waaye itam sax gendarmerie daal di ñëw ibbi ci ab l'enquête. Lu ci mënti am daal, yenn ci ay jegeñaayam daal jàpp ni moom xale bu góor boobee ne mus ñoo gis fa nga xamante ni jàppante ne fa ab nit. Lu ci mënti am daal, moom dañuy jàpp ni daal dafa daal di xaru rek, waaye jamono bii nag enquête daal dinay ibbeeku ngir xam fan la wànnent di mujj ak i gëtam. Mbëkk mi ba tey rek, sénégalais yi yenn ci ay ndaw ñu ngi wéyal di ko amal fii ci diwaanu Sénégal bi leen nag foofee ne ci diwaanu Kafountine, nekk nag ca département bu Bignona. 20 candidat ak ñeent daal lañ daal di teg loxo. Ñoom nag xawtu dañu daal di jël gaal daal di tëmb. Juróom ci ñoom nag nekk ay malien, 10 ci ñoom nekk ay gambien, am ci itam nag ñu bëree bëri ñu nga xamante ne nag ay sénégalais lañ. Biir gaal googee saa itam gis nañ ci daal ab xale bu jigéen bu nga xamante ne daanaka 2 at dong la am, jóge ci diwaanu Gambie. Ñoom ñëpp nag noonu lañ leen tegee loxo, jébbal leen ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Gendarmerie sax bu Kafountine moom lañ daal di jox dossier boobee ne ka nga xamante ni nag moom moo di convoyeur bi nga xamante ni nag moom moo tëggoon gaal googee ne moom dafa daal di daw ba tey jii nii kenn gisu ko. Lu ci mënti am daal, zone boobu itam nekk na zone bu nga xamante ni yenn saa yi ñuy jógee ca bitim réew, rawatina sax ay Gambie ak ay Guinée, foofee la ñuy jaaree ngir tëmb bëgg a dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Lu ci mënti am daal, jamono bi itam ña nga xamante ni rek ñoom ñooy takk der yi ñu ngi gën a renforcer seen visibilité ngir xool ana ñan ñooy awee foofu ngir dem ci diwaanu Espagne. Gannaaw nag moom ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko ni mu doon waxee daal bëgguñu benn yoon discrimination daal di am ci école yi, maanaam daal di dàq ay xale yu nga xamante ni dañuy muuru ci l'école yi. Démb ci talaata gi nag foofee ne ci école Sainte Bernadette daal ab xale bu jigéen bu nga xamante ni nag moom dafa jàngi woon, dañ koo daal di dàq mu ñibbi këram. Li ko waral nag moom moo daal moom muuraay googee daal lañ ko daal di dàkkee, waral sax waajuram bu jigéen daal di bind ab texte jaarale ko ci xarale yu bees daal ne moom nag ab naqaret la am gannaaw bu mu gisee mbir moomee ne. Mu nekk nag école bu nga xamante ni sax daanaka xale yëpp ñoom ñëpp ñu ngi booloo woon sol seeni uniforme, waaye nag moom xale bu jigéen nag nee nañu daal la nga xamante ni moom moo di muuraay bi moom moo tax ñu daal di ko fay génnee. Directrice école boobee sax daal moom ci boobu moom moo xam ne daal foofee ne ca bërëbu jàngukaay ba dañ fa daal di tere la nga xamante ni moom moo di ay muuraay. Ousmane Sonko yooyee daal mel ni daal nekk na mbir mu nga xamante ni ba tey jii rek ñu ngi woy di ko nasaxal ci biir école yi, waral saa itam ñenn ci ay parents d'élèves jàpp ni daal jot na sëkk ñu gën cee génnee ay mesures yu gën a sévère balaa moo andi ay discrimination diggante élèves yi nga xamante ni ñoom ñooy muuru ak ñi leen di jàngal. Ñu daal di koy tëjee ak mbir mu doy waar bu nga xamante ni moom moo am foofee ne ca Medina. Ab xale bu góor bu toll ci 15 at daal moom moo daal di jam Ab xaritam bu nga xamante ni daal daanaka ñoom ñaar leen rek moo leen boole doon xëccoo ab jiin. Gannaaw nag sax bi mbiru amee daal, askan wi yëpp daal di màbbeeku. Moom mi nga xamante ne moom moo di Moussa Diouf, ñu daal di koy faat. Moom daal daanaka sax ab néewam dañ koo daal di yóbbu ca morgue hôpital foofee, hôpital régional wala hôpital général bu Idrissa Pouye. Foofee nag lañ ko daal di yóbbu. Waaye tam sax ka nga xamante ni moom moo defoon jëf joojee ne daal di daw, dañ ko daal di mujjeetee, ndax moom sax nee nañ daal waajuram bu góor moom moo ko daal di jël, daal di koy jox ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi gannaaw jëf ñaaw joojee nga xamante ni daal dina fay am. Mu nekk sa acte bu nga xamante ni askan wi yëpp dañ ko daal di saluer gannaaw bu waajuram defee mbir moomee ne. Mbokk ni mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaan te saa su nekk na ngeen di ànd ak ñun, di leen jox di daje suba ak jàmm incha Allah. Waaye nag mbokk yi, dañuy deseen ak yéen ba tey ci la nga xamante ni nag moom moo di suñu fait divers, ndax nag ñun ak yéen bis bu ne dañuy ànd ak yéen ci waxtaan ci ponk yi nga xamante ni moo gën a fës ci réew mi, ci ponk yi nga xamante ni moo gën a siiw ci réew mi. Xam naa nag tey dañuy ñëwaat ak yéen un peu rek ci la nga xamante ni moom moo xewoon diggante Marème Faye Sall, Macky Sall ak soxna si nga xamante ni moom mooy woo ki turu Aïcha Camara. Ñun ñëpp yëg nañ ko, ñun ñëpp gis nañu image yi nga xamante ni wala maanaam la nga xamante ni bind nañ ko ci, ku nekk di wax la nga xamante ni moom moo xew dëgg dëgg dëgg. Avant tout, moom Macky Sall voyage la jóge woon ànd ak soxnaam mi nga xamante ni moom moo di Marème Faye Sall. Ñoom ñaar ñu ngi woon ci première classe, fa lañ nekkoon. Xam nga rek yenn saay ku nekk nag ak fa nga xamante ni fa nga choisir. Kon donc moom Macky nekkul woon ci jet privé, mais ci avion bi nga xamante ni moom ñëpp ñoo ko bokk ci la nekkoon. Ci la dugg, installé wu, daal di jël première classe. Soxna si itam mi nga xamante ni sax moom moo leen daal di attaqué, peut-être kon kooku def leen a gis moo tax moom mu attaqué wu ci moom. Waaye daal li andi xuloo bi yëpp moom moo di moom soxna si daf leen a séen, daal di jóge ci place am dem ba ci ñoom. Instant boobu moom Macky Sall nga xamante ni nekkoon na fi njiitu réew, nee na ñu mu ngi tiimoon ci ab bouquin am di liir. Soxna si ñëw commencé wax, commencé wax. Xam naa ne sax soxna si boobam daal moom moo ngi leen nettaliwaat sax li nga xamante ni waxoon na ko, ñu soog a àggali mbir mi.
Ma doon ko jàppale. Man ma ba mu dugg, man ma dugg derrière. Donc dama dugg rek, l'avion, tout le monde avait embarqué déjà. Première classe, ma jabaram, man gëmuma ko sax parce que dafa xaw a ji jabar bi aussi. Mais ma taxaw marqué le pas, xool bu baax, ma gis ne effectivement moom la. Ma ni ko: "Macky, lu tax nga rey suñu doom yi? Yow yaa tuur suñu der doom yi, pourquoi nga rey suñu doom yi?" Famille sénégalais bu ne dugal nga fa naqar. Naqar boobu yëpp yaa na ko Yàlla sëpp ci sa kaw fan. Yaa na la àq sénégalais yi dal. Yaa na la Yàlla àtteeg sénégalais yi. Jabar bi siggi, mu ngi nekkoon ci téléphone am. Jabar bi siggi saaga ma ndey. Delloo ko saaga bi.
Exact.
Garde corps yi jóge ci ginnaaw, parce que ñu ngi toogoon ci rang yi, les premiers rangs derrière. Ci gannaaw ñëw. Ñoom tamit ñëw taxaw barake njool ca kaw am doole. Man leen ku mën laa rek nga xam. Mbokk tukulóor yi, parce que waroon na am une dizaine d'accompagnants, ñoom ñëpp ñu ñëw. Ñu saagante fi, waxante waxante, saagante, coow li ci kii bi. Am na ay Vol bi am na ay sénégalais yu fa nekkoon yu doon tàccu ak ay mag tubaab yu kontaan.
Ci biir vol bi la woon. Ouais, exactement, ouais.
Après man ma dem toog sama place, defe ne yëf yi jeex na. Ma gis ni heure bi jot na, heure bi ñu waroon dem, demuñu. Ñu toog di xaar, di xaar, di xaar ba 10h30. Ma ne: "Ah, kon y a un problème." Après ñu annoncé ne pour problème de sûreté moom moo tax avion bi demul. Ma kon ma xam ni dafa am suite.
Exactement.
Te gis naa ko mu jug dugg ñaari yoon ci cabine.
Cabine commandant de bord. Exactement.
Donc ma ni kii am na lu muy lijjanti ak commandant de bord. Mais loolu tey laa ci am confirmation. Bi ma demee au tribunal laa gis rapport
commandant de bord bi chargé la.
ma xam Ko chargé ba nga xam ne am na lu mu sëq ak man.
Exactement.
Man bu ma duggee fekk naa yoon mu nekk ci biir ba tëj. Parce que boobu avion bi ñëpp dugg nañ ba pare. Moom fekkewul sax yëf yi. Donc li mu wax yëpp ne man dama ko agressé physiquement, agressé ko verbalement, c'est pas vrai. Man nan laa mën a agressé Macky Sall ak Macky mu toll?
Vraiment.
Mën a agressé.
Mais c'est honte pour un ex-président, franchement.
War a wér. Ma ne ko: "Yow da ngay réfléchir logiquement, nga xool ndax loolu yenu na maanaam."
Exact.
Xanaa gàddam yi dañ may rey.
Vraiment, Vraiment.
légitime défense day doon. Daal ma ko dama ko posé une question. Et c'était mon ancien président, j'ai le droit de lui poser la question. Dama ne ko: "Lu tax nga suñuy doom?"
Exactement.
Ay Macky Sall.
Exactement.
Naqar bi ñu teg, yal na la ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla teg sa famille. Yal na la suñu àq dal, àq Sénégalais yëpp yal na la dal. Gendarmerie bi nekk ci piste bi.
D'accord.
Ñoom nag, franchement, j'étais traitée comme une princesse. Dëgg Yàlla, parce que xam naa ne gis nañ ne kii amul problème.
Bañ nañ ko ba yóbbu ñu ma sax fii ci nit ñi nekk. Dañ ma ci bureau commandant bi.
Isolé la.
Dafa am benn lal bu nekk foofu. Fa lañ ma lal la drap bu bees sax, dama yem. Man ma ci tëdd foofu, teg sama saak, muuru, nelaw foofu. Reposé wu. Après ñu jël sama ñu entendre ma. Ma wax leen Les choses se sont passées, te man tamit ma wëlbati porter plainte.
Sous PV. Exactement.
Parce que je trouve que man la ñu agressé.
Exactement.
Man la ñu doon jabar moomu njëkk saaga. Ba pare ñeneen ñëpp ñëw di ma saaga.
Exactement.
Une contre tous. Man tamit ma porte plainte contre ñoom.
Exactement.
Yooyu yëpp ça s'est passé ba foofu ma toog fa ba ci guddi ay booru 10 heures, ñu yóbbu ma feneen fu ma war fanaan. Effectivement defal ko ba mu set, defal ma mat la, lalal ma ko, defal ma sajaada yi.
Donc tu n'as pas passé.
Ok, là-bas à la police là, parce que au tribunal.
Au tribunal.
Parce que xaw ma loolu, mosuma dugg ci Xaw ma ko.
Exactement, ndeysaan. Ouais.
Quelque temps derrière, ils sont arrivés.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Loolu nag moom mooy version bi nga xamante ni moom soxna Sidi Aïssa Camara joxe na ko, ndax nag dégg ngeen li mu wax. Nee na moom moo jug palaasam dal di dem ba foofu nga xamante ni fa la Macky Sall toogoon, commencé ne ko lan moo tax nga rek suñuy doom. Léegi nag ñun dañuy poser une question rek: est-ce que moom amoon na droit jug fa mu toog dem wax ko loolu? Si oui, ngeen tontu, sinon ngeen tontu. Beneen bi moo di est-ce que maanaam moom moo war a régler problème boobu wala justice sénégalaise moo ko war a régler? Si oui, ngeen def oui, sinon ngeen def non. Mais léegi nag le problème en est que nee na dañ ko daal di agressé, ndax itam sax dem na sax itam ba ci tudd wàllum ethnie. Mais ñun lépp lu ñu def rek dañ ciy def maanaam lu nga xam te ne dafay équilibrer information bi. Loolu nag moo waral ñun itam ñu jëlee ci yenn sources yi nga xamante ni moom Marème Faye Sall jaare na ko fa ngir wax li xew. Moom Marème Faye Sall, li mu wax moom moo di dafa yoroon kurusam di wird. Waaw, dafa yoroon kurusam di wird. Nee na boroom këram itam Macky Sall yoroon la nga xamante ni moom moo di livre am di liir. Léegi nag nee na ci la ñëw daal di insister, taxaw njëkk a wax, kenn tontuwu ko. Nee na wax na Macky Sall tontuwu ko, mu waxaat encore une fois tontuwu ko, ba nag ni soxna si waxee ñoom ñaar ba saagante ndey jóg seen diggante ñoom ñaar. Lii moom Marème Faye Sall moo ko wax, ñun itam ñu leen ko nettaliwaat. Waaye Marème Faye Sall nag dem ba mel ni koo xam ne dafa mer nag, nee na moom mbir yi sax am na sens, ndax moom mënoon na gën a metti nii, ndax nee na moom mënul woon nangu jigéen ni moom ñëw di saaga boroom këram, ndax jàpp na ni moom peut-être kooku bu ko neexee saaga ko, moom Marème Faye Sall am problème. Waaye li mu jàpp daal moom moo di ko soxna soosu waxul lépp, ndax kooku daal dafa daal di saaga boroom këram. Loolu nag moo tax itam te mu xam ne nag boroom këram kilifa la ci réew mi, mu daal di ñëw moom itam jëlal paar boroom këram, woon soxna si ni kat ki ngay waxal nii du sa moroom, sa kilifa la. Neen nag noonee la nga xamante ni daal moo di agent sécurité yi ci lañ daal di ñëwee daal di intervenir, ndax xam nga itam maanaam ak lu mënti am, président bu fi nekkoon kooku daanaka war na mën a am sécurité bu mat sëkk, war na mën a am aussi benn maanaam protocole bu nga xamante ni moom moo koy toppatoo. Loolu lépp nag itam Marème Faye Sall daan na ci souligner, ñëwaat ci ne nag ñoom amuñu sax pour privilège yooyu, waaye ñoom ñoo daal di maanaam fexe daal wutal loolu lépp seen bopp. Léegi nag problème moo di est-ce que lii mënoon na ñàkk? Est-ce que lii mënul woon ñàkk? Ndax finalement moom soxna si nee na dañ ko daal di yóbbu ca bureau commandant, dëgg la. Waaye li Marème Faye Sall daal di wax itam, nee na neen daal Macky Sall bi ñu ko laajee ba xam da ngay porter plainte, dafa ne déedéet, moom porter plainte tey, porter plainte suba, ndax dafay ndax loolu du ko def ko nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo bokk benn dëkk. Léegi nag kan moo wax dëgg ak kan moo waxul dëgg, loolu itam dañ leen koy bàyyee, ndax itam li am waroon na mën a am waawal déet, ndax soxna si itam warul woon dem rek bàyyi mu sedd, ndax xam nga ni itam yenn saa yi boo jógee sa place dem yaa tooñ wala tooñoo, loolu lépp itam dañ leen koy bàyyee. Léegi nag beneen bi itam mooy dañoo gis démb benn communiqué bu nga xamante ni xam nañu wér na, xam nañu wérul, waaye dañoo gis daal benn communiqué ci benn ministère bu nga xamante ni daal ci ministère bu Sénégal la. Ñooñu daal di benn ab communiqué daal xam ne ni que dafa am benn sénégalais bu nga xamante ni dafa nekk bitim réew ca Maroc, dañ ko daal di maanaam agressé, waaye itam sax dafa nekkoon dafa amoon jafe-jafe ci ay yoon, wala itam daal ñu fexe daal bu wutal ko ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo ko taxaw. Finalement heureusement sax moom soxna si daal li gars yi naan lépp daal mujjee naa nekkaat jàmm, ndax bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, kenn tënk ko.
Léegi nag problème moo di est-ce que itam mbiru politique yi du dem ba jur benn xen diggante sénégalais yi, muy parti politique, ñi bokk ndeeg baay, ñi bokk kër, ñi bokk fu ñuy liggéey? Ku ci nekk yenn saay da ngay dem ba benn en day am sa diggante ak sa morom. Yenn saay sax ñii nga xamante ni jamono bii ñoo nekk ci opposition bi amul luñ dul yàq pouvoir, ñi nekk ci pouvoir amul luñ dul yàq opposition bi. Est-ce que loolu bu yàggee du andi benn maanaam en ci diggante sénégalais yi? Kon nag loolu itam daal yaakaar naa mbir la bu nga xamante ni mi ngi màgg de plus en plus. Te nag bu ñëwaatee ëmp nag la Yàlla waxoon naan wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan, nee daal na ngeen moytu fitna. Waaw, ndax ni Olof Njaay di naan daal ay du yem ci bopp borom. Tey jii Sénégal la bu nga xamante ni ñëpp ñoo bokk ndey bokk ba. Peut-être nit ku nekk war nga mën a gisee mbir yi autrement que di saaga sa morom, di dénigrer sa morom, muy ñi fi nekkoon, muy ñi fi nekk tey jii. Yaakaar nañ ni ko joxante loxo ànd doon benn moom moo ci ëpp solo. Mu nekk nag contribution bu nga xamante ne dañ ko doon andi. Mbokk yi, muy noonu, am mbégte kontaan rek nañ koy ànd ak yéen saa su nekk. Lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di day suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.